Murit añ fi, Tijaan añ fi, Xaadir añ fi, Laayeen añ fi, Ñaseen añ fi, n'est-ce pas? Ñoo fi daje. Dama leen laaj, yéen moom, kañ ngeen gëjee dégg seeni sëriñ? Kañ ngeen di gëj a dégg seeni sëriñ? Mu leer, ku ci gëj a dégg sëriñam rek tàll la sa loxo. Yéen ñi ñëpp gëj ngeen a dégg seen sëriñ, ah? Waa léegi c'est comme yéen gëj ngeen a dégg seen sëriñ. Bi ngeen mujjee dégganteeg seen sëriñ, lu mu leen digaloon ak lu mu leen tere woon? Ndax lam leen digaloon yéen a nga ca, lam leen tere woon ndax bàyyi ween ngeen ko? Foofu la wax ji ne. Bachir nag dafa topp ci ginnaaw mag ñi, ku jàdd ci mbooy mi mu delloo si waat la ci dëkk bi. Man maay mbalitu nitu Yàlla yi. Bu dee an tuuri rek, bu kenn réer nañ ma am tuuri ma, ñi ci des jàll. Man maay matt nitu Yàlla yi. Bu dee ñoral rek, mën naa leen lakkal ba ngeen ñor leen. Bu dee dóom, ma doon dóom, nañ ma tuuri ja ca mbalit ma, waaye yéen na ngeen jariñ. Bu Yàlla tegoon àjjana fii, teg safara fële, nga ah Bachir leen nay mën a am, da ngay mën a dugg àjjana, gaa yi dugg safara, wala nga dugg safara, gaa yi dugg àjjana. Ma ne ko Yàlla compressel ma safara ba mu des benn bunt boo xam ne bu ma fa duggee kenn dootu fa xaj. Jullit ak ku dul jullit ñépp ci bokk yem, chrétien ak ku dul chrétien ñépp ci bokk yem, tàbbalal ñépp àjjana ci leeru yenent bi, man ma jël seen place ci safara. Xam naa nag dina ma posé question ne ma loo tax nga wax loolu. Ma ne ko yaa ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Ki nga gën a bëgg moom nga gën a moom nga njëkk a yónni ci ñi nga gën a bëgg. Te lettre bi nga ko jox lenn kase la, mooy rahmatan, yërmande. Te lettre ba buñ ko liiree ak buñ ko liirul, bu la neexoon ñëpp liir ko. Du ma ne yow Yàlla jéggal ñu ñun ñëpp ñu dem àjjana. Safara dangaa waxante ak moom te dangaa warlu ak moom, compressé ko. Waaye nag lenn rek laa lay ñaan, fuuru safara bu fekkonte ne 100 degré la, yow Yàlla dama lay ñaan nga defal ma ko 1000 degré, ndax lakk gi may lakk duñ julli yenent bi ci man, maanaam ni may ñorale di ma lakk, chaque centime bu muy ñoral ci man doon benn sàbbaal boo xamante ne di ko màggale yonent Yàlla Muhammad la, di ko ko sant ci biir safara si. Nga yaakaar ne yonent Yàlla Ibrahima ku ko génnee ci safaraam sax yenent bi, Sëñ Tuubaa ku ko génnee ci kàmb gi yenent bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu koo nettali. Nit ki nag dangay dem ba toll foofu sa diggante ak sa borom, yéeneel ñëpp jàmm, bëggalal ñëpp jàmm, del dox ci jàmm, del wax ci jàmm, del xëy ci jàmm, del wàcc ci jàmm, del yendu ci jàmm. Soo bëggee am jàmm, ku may ñëpp jàmm, foo jaar nga am jàmm. Ku mayul kenn jàmm, ku leneen di nga am jàmm, ne ko onhon, lu tax nga am jàmm? Dina am ñu mu jaaxal nag su Bachir ne ñun ay nitu àjjana lañ. Ñenn ñi di bëgg a rey seen bopp naan lu tax muy wax nitu àjjana la, àjjana kenn duggagu fa. Ah, Bachir de moom waxul moom nitu àjjana la tout droit rek, Yàlla moo ko ne nitu àjjana nga. Ñi mu àndal tamit Yàlla moo leen ne ay nitu àjjana ngeen. Ñun dañoo assuré suñu àjjana, ñu nekk ñu fii di fanatique naan yaakaar nañ ñii wala yaakaar nañ ñële, maanaam di ko teg ci xel mu rafet rek, déedéet. Man ami la la wax saalixan fali yeneen ci saalixan ji wala nekku leen ci. Yàlla moo ne képp koo xamante ne def nga jëf ji, wax nga nangami sallallahu ala Muhammad, 1000 rek la wax. Boo waxee 1000 sallallahu rek, sa yaram araamal na safara. Yàlla xoo ko la wax ko. Yenent bi ne sa mbagg ak sama mbagg moo ko la wax ko. Ñaata milliards ngeen ci def?
Yéen da ngeen tabax seen àjjana ba pare di tabaxaat ay yeneen àjjana yoo xamante ne pour ñeneen la. Àjjana dañ la ko misaal comme plan boo xamante ne dañ koo defar ba pare teg ne la plan àjjana nii la mel, nangami kër ñoo ciy nekk, ñii ak ñii ak ñii ñoo koy dëkkee. Mu nekk plan vide. Léegi nag yow sa wàll bopp, ndax xam nga nu àjjana tollu? Xamuloo ko. Nga toog ci àdduna bii di tabax sa àjjana, loolu moom xanaa moom yomb na pour ñu dégg ko de. Toog ci àdduna di tabax sa àjjana, loolu moom mën nañ koo dégg. Kenn ku nekk ci yéen, ñaata pale nga tabax àjjana? Ndax xam ngeen ko? Bi ngeen dalee sikkar ba léegi, xamoo leen ñaata pale ngeen tabax àjjana? Benn peru salalaaw bu nekk benn pale la. Benn per salalaaw bu nekk benn pale la. Ñaata peru salalaaw ngeen def? Ñaata pale ngeen am? Da ngeen koo mën a dëkkee? Kon koy yóbbaaleel ngeen àjjana sërice. Waa sallallahu ala Muhammad, ñi ko gëm te di ko doxee, duñu torox àdduna, duñu torox alaaxira. Jàmm rek la ñuy am. Fuñ ñee tey du fi fala, fuñ ñee tey munta nekk, foofu lay nekkee. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la ci ñun ñi nga xamante ne ñu ngi dund sallallahu ala Muhammad. Ni nit ñi fexee ba am fulla ak fayda, li ñu bëgg a jàllale ci internet bi muy jàll, donte ne ay caaxaan la, mu law ci àdduna bi. Képp koo xamante ne yonent Yàlla Muhammad jaral na la sa bakkan bii, ni nit ñi def ba seen yu bon yooyu di jàll ci internet bi, tourné suba ngoon, guddeeg bëccëg, na ngeen ko def yéen it ba seen sallallahu ala Muhammad bi di jàll ci internet bi, di daw guddeeg bëccëg, suba ngoon. Na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Lu ngeen ci mën rek na ngeen ko def. Ñi ubbi YouTube, ubbi YouTube, ñi ubbi TikTok, ubbi TikTok, ñi koy Facebook, Facebook ko, ñi koy estati, estati ko, ngeen di ko waxtaane ci grand place yi. Jël leen seen dund ngeen def ko àddee Yonent bi su ngeen bëggee génn ci lépp. Ku ñëw di waxtaan ak yow, benn baat ñett nga ne ko sallallahu ala Muhammad. Donte ne moom du ko def de, mais nga bëgg mu dégg ko rek, su waxee tuuti rek nga ne ko sallallahu ala Muhammad, di ko déglu nag. Même booy wax ak moom sax, balaa ngay wax ak moom, wax ko sallallahu ala Muhammad. Bu yàggee da nga koy contaminé moom ci àll boobu, baat bi daf koy dugg. Boobaa lu sunu borom wax ne zaharal fasaada, mbon tas na ci géej ak ci jéer yi. Sunu borom mën nañoo dimbale mbaax tamit tas comme ni mbon tase. Waxoon naa leen ko, waxaat naa leen ko, nee naa leen système lumière bi nekk ci sallallahu ala Muhammad dafa am lu ko tax a jóg, te yéen ñii bokk ngeen ci soldaar yi koy doxal. Képp ku bokk ci sallallahu ala Muhammad, nga xam ko ak ñàkk koo bañ a xam, yaa ngi mel ne ku fekke woon xare Badar ak Uhud. Yaa ngi mel ne saxaaba yi doon démb di xeexal Yàlla sunu borom ca mbon nga nga xamante ne moo fi nekkoon tëfee deñ suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Mbon gi feeñoon ci jamono yenente bi ba yenente bi déclaré jihaad, mbon gu ko ëpp moo feeñaat ci jamono ji. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen a taxaw pour xeex loolu, ak seen bakkan lañu wax. Kenn mooy seen njiit, muy yenente bi. Kenn ngeen bëgg, muy yenente bi. Kenn ngeen wóolu, muy yenente bi. Kenn ngeen yaakaar, muy yenente bi. Moo naan def leen ngeen def, bàyyi leen ngeen bàyyi. Ñun ñëpp ñu ànd doon taalibe yenente bi. Suñuy sëriñ ànd ak ñun doon taalibe yenente bi. Ñuy def di dindi. Mahdi bu ñëwee ci système bi lay jël, système mu sallallahu ala Muhammad lay jël. Li may wax nag lu leer la. Isa bu ñëwee ci système mu sallallahu ala Muhammad lay jël, muy lumière bi. Ci lañu war a faagaagalee Dajjal nag.
Inna yaa jooja wa maa jooja yufsiduuna fil ard, mooy ñaari yàqkat yi nga xamante ne kenn ki ci nouvel ordre mondial lay dox. Bugguma tudd turam ci ñaari yaa jooja wa maa jooja, bugguma la citeel na la diw la, ndax waxkat yi dañoo mën a yóbbu ay wax. Keneen ki keneen la, pourtant dajaalañ ci biir de. Xaritam la. Yaa jooja ak maa jooja aka ñoo xamante. Yufsiduuna fil ard. Waaye ñoom yaa jooja ak wa maa jooja bokk nañ ci xel moo xamante ne dafa ñaaw ak arme boo xam ne mën na faagaagal adduna bi léegi léegi léegi. Yufsiduuna xanaa lu wax fil ard, wala Yàlla waxul loolu? Inna yaa jooja wa maa jooja yufsiduuna fil ard. Am na ñaari peuple yoo xamante bis bu ñu jógee adduna bi yëpp dinañ ko yàq, duñ dañ leen xañ jàmm. Poutine fii la jóg barki dem boo njaay ne ba kenn wax kenn waxut li àdduna bi di rëy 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 rëy, lu tax waxuñu? Ragaluñ Poutine de. Yufsiduuna yooyu seen fil ard yi mu yor noonu, mufsid yu ndaw yooyu noonu, yooyu moo garaaw. Yooyu la gaa yi ragal, nga xam ne fa mu ko xës a dóor rek moom kenn dootu ko nettaleeti. Nañu Yàlla baal, Yàlla baal, jéggaluñ ci ñu. Bu ci génnee woon juróom-ñaar tasaare ko ci àdduna bi rek, moom daanaka moom kenn dootul xamante mbir yi lu muy dox. Waaye nag Yàlla gaaw te mën a aspirer. Est-ce que xam nga ne kenn ku ci nekk fa muy noyyee ak fi moromam di noyyee bokkuñu? Xam ngeen ko wala xamu leen? Yéen Yàlla daf leen a bëgg. Li waa ji leen wax naan sama ndékki États-Unis lay jóge, sama añ États-Unis lay jóge, sama reer États-Unis lay jóge, jet privé moo ma ko indil te maa ngi fii ci Sénégal. Est-ce que xam ngeen ne yéen ñii kenn ku ci nekk ci la noyyi bi ngay noyyi mu nga jóge ci aalamul arwaax di wàcc? Xamoo leen ko woon? Ngeen yaakaar ne ci air bii rek ngeen di noyyi. Yéen nax ngeen seen bopp de. Fa air ba du jóge, buñ ko tëjee da ngay faatu. Buñ ko nee kara tëj ko foofu moom, buñ koy tëj nit ki di dee. Moo tax kon nag c'est comme da ngeen am ay kilo noyyi yu ñu leen peeseel, dencal leen ko ci alamul arwaax. Na ngeen sakkanal seen noyyi yi. Sakkanal sa noyyi nag, wax ñu la ngay aj sa noyyi toog di noyyi partout, déedéet. Jëlal sa noyyi gi nga jox ko yonent Yàlla Muhammad.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Du ma sori ci waxtaan bi ndax xale yi ñu ngi fi. Dama bëgg ngeen waxtaan eggal li ngeen doon def ca kanam. Buñ jullee 5 heures ba pare, incha Allah rabbi, ñëw toog nag waxtaan, waxtaan boo xamante ne waxtaan bu toog la. Bu ngeen amee ay question yu ngeen di posé, dina am ku jël note fii mu bind question yëpp. Kenn mooy jël question yi, seen question yëpp moom moo koy posé. Benn bu ci nekk la ma ca xam ma génn wax leen ko, la ma ca xamul ma laaj Yàlla mu xamal ma, ma wax leen. Waxtaan ak Yàlla jafewul. Allo Yàlla, na nga def? Man la maa ngi fi. Loolu garaaw. Ku ko mënul mënuloo ko, koo ko xamul xamuloo ko. Ñu waxtaan ak Yàlla garaaw. Yàlla diw de bopp bi day métti, waaye Yàlla doo ko seral nag. Moom la sama bopp bi sedd na. Kooku muy waxtaan ak Yàlla wala waxtaan ak Yàlla?
Kañ.
Ah.
Kañ.
Ci TikTok Cheikh Ibra bi am na waajoo xam ne xaw ma jigéen la xaw ma, ci commentaire bi laa ko gis. Man commentaire bi sax daf may def réer. Bi ñu waxee ne yaa Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir, sama biir bi laa bëgg mu sedd.
Jërëjëf.
Waaye am na ñoo xamante ne sax ñoom ñoo wooteel seen bopp, commentéeral seen bopp ne ñoom biñ ko defee ñoom dañoo gis résultat. Ñoom xamuñu kan mooy Bachir, xamuñu kan mooy Cheikh, xamuñu kan mooy Moustapha, xamuñu ko. Lu jar a bàyyi xel la. Dañu ne lépp loo gis day sàbbal Yàlla ci kaw suuf. Du gëm nañ ko wala gëmuñu ko? Du gëm ngeen ne kaani day sàbbal Yàlla? Ah, sàbbal ga muy sàbbal Yàlla, bis boo ko fekkee ci dominam te yow miinuloo kaani, di nga saalit de.
Wallaahi.
Wala doo saalit? Suukar fa muy sàbbeele Yàlla, boo ko fekkee ci domaine ba muy sàbbalee Yàlla, boo moytandikul jabet ngay def kenn. Loolu nag wàllu maarifa la, xam-xam la piir bu xóot. Man dama lay ubbi benn yoon bàyyi la nga dem. Soo demee rek ubbeeku ci lépp, mën a xam ce qui se passe. Jamaa daal ni ñuy doxee, Li ñuy waxee, li ñuy lijjanti, li ñuy dugg, li ñuy génn, nga mën a xam lépp. Kon Yàlla nañ ko suñu borom defal ñun ñëpp, dolli ñu sutura, defal ñu jàmm, defal ñu salaam, aar ñu guddi, aar ñu bëccëg, aar ñu suba, aar ñu ngoon. Loolu mooy li nga xamante ne moom lañ bëgg ci suñu bopp, te moom lañ leen yéene yéen ñii ñëpp. Yàlla na ko suñu borom defal. Seen liggéey nag ak seen taxawaay, tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, tabaarakallaahu. Kon nag waxtaan bi moom, xam naa ñu ci mel ne ñoom Seydina Assane am na ñoom yu exposition bu ñu war def ak ñoom Mouhamad, ñoom mel ne ñoom Cheikh Toog, ñoom Masiré, ñoom Baye Sall ak yéen ñëpp, kenn ku ci nekk am nga loo war a wax ci sallallahu ala Muhammad, am na loo gis ci sallallahu ala Muhammad, am na loo dund ci sallallahu ala Muhammad, am na fu mu la jële, am na fu mu la teg, am na loo ci yëg. Tey xam ngeen bis bi mooy ban bis? Yéen da ngeen yaakaar ne da ngeen fi ñëw nii rek, sëñ bi wooteen rek nañ jëm. Xamu leen tey bu la bisu lan la? Ana carte yi? Jox ma benn moom la. Lii ci suuf gis ngeen.
Maa ngi
Ah.
19 845.
19 845. Xam ngeen 19 845? Xamoo leen, xamoo leen, xamoo leen 19 845? Kaay ma wax leen 19 845 la. Waxuma fi borom xam-xam yi jaar. Bii moom 100 nit yoo gis ñaara ko ci xam. 100 nit yoo gis neel fukk ko ci yor, ñaara ko ci xam, kenn la ko Yàlla di jagleel, ñi ci des ñëpp xamuñ ci dara. Sama loxo ne basankay wol ma sëriñ sëpp ñu daje toog. 19 845 bii fukki sëriñ mën nañu wax ne yor naa ko. Fii la génne, fee la génne, fee la génne, waaye maqaama bi moom xaas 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 ak jagle yi ci nekk dëgg dëgg dëgg, kenn la ko Yàlla di xamal ci jamono, te mooy seet ku mu ko neex mu xamal ko ko. Man na damaa jël mbóot bi def ko ci biir sallallahu ala Muhammad. Ñii ne nañ faatiya la, nañ ma ko génneel fu mu génne ci biir faatiya. Mennum man maa fi taxaw ne leen 66 la, muy Allah 45 21, ci lañ ko dëppee ci biir basmala, ñu ne faatiya la. Feen fu ñu ko jaarale dañ leen ndax 21 yooyu ca basmala ba lay jaar, te Allah kese la. Moo tax tur bi dafa tàng. Bàyyi mbay démb lañ doon waxtaan man ak moom, moo ma jàngal ba may nekk Fass Mbao. Démb dañuy waxtaan di waxtaan di waxtaan di waxtaan mu yàgg mu ne ma ah léegi di wax dëgg Yàlla jébbal naa ci yow ndax yaay sëriñ ba. Ma ne ko déet bàyyi mbay, loolu kenn du ko wax, nit du wax loolu taalibeem. Mu ne ma man mus nekkatuma sa sëriñ, man yaay sama sëriñ léegi, ndax man leer na ma ne man lii ngay wax ni man moom jàngu ma ko, xawma ko, te man jàngalu ma la woon lii, man fa ma yemoon laa yem, mais d'accord naa ne man moom yaay sama sëriñ léegi. Te pourtant moo ma jàngal baatin, jàngal ma lu bari. Kon Yàlla mooy def fatxan. Léegi boo demee sootu Suwera aaya 52, am na benn baat bu fa nekk, benn yoon la ñëw ci alxuraan, muy ruuxan. Baatu ruuxan benn yoon kot la ñëw ci alxuraan. La moo tax Yàlla indi ko benn yoon ci alxuraan ba pare codé ko, du ngeen ko demandé. Waaw, ruux ci arwaax yi la bokk, mais ruuxan la wax, daf koo jam o wala nekkul mufrad de, jam o la ko def. Kon ñaari leer yi Yàlla di wax foofu noonu yu am solo la. Nga xool ko mu jox la 215. Muhammad ñaata la? 92. 215 fois 92 ci Muhammad mu nekk 19 780. Ku yor machine calculer, man li may wax sama bopp la nekk. La ma waxoon waa ji démb rek bi ñu àndee ñoom Assane, ñoom ñor seen machine, fekk man calculer naa ko bu yàgg ci sama bopp. Maa ngi koy tooñ sax nan koy ni yéen a ngi yor machine, damaa leen gën a gaawle. Ma ne ko secret bi nekkul foofu noonu, secret mu ngi nekk entre 1 bi ak 0 bi, loolu mooy secret bi. Secret machine yëpp foofu la ne, 1 ak 0 kese la. Ñaata nga am yow mi calculer? Calculer, yor nga machine. 215 fois 92 Waaw, jar nga xool, dinaa ci wax de. Ah,
19 780.
19 780, loolu la. Ah, léegi nag xoolal fii, Muhammad ñëw na wala ñëwul? Ruuxan ñëw na wala ñëwul? Nee naa la foofu ñaari leer lañ fa dajale. Ci baatu ruuxan bi ñaari leer lañ fa dajale. Moo tax mu nekk maqaamatul kubra, ni nuqtatul kamal. Nuqta mooy tomb, al kamal yu mat yi. Lillaahi mooy kan? Lillaahi, waxul billaahi de, lillaahi. Allahu lillaahi lahu huwa. Lillaahi mooy kan?
Mooy Yàlla.
Yàlla. Mu jox la 65, dolli ma ci 65.
19 845.
845.
Mat na wala matul? Kon adat bii moom leen na leen Muhammad la. Yàlla ak yent moo fi ne. Leen na leen nañ lan ruuxan. Yàlla xam nga du arwaax, lanwaar la. Mais yent bi ruux la, mais ci biir lanwaar yow mi koy sikkar arwaax nga. Kon boo bëggee intégré ci biir xadaratu nuqtatul kamal, foo jaar nga liggéey 19 845. Bi ma ko waxee, ma ne ko sirru bii bàyyi mbay sama waa daara dañ koy liggéey ay milliards. Dafa taf gémmiñ gi ne ma xanaa ñooñu duñu ay nit, ay malaaka lañ. Ma ne ko ay nit lañ koy. Mu ne ma te deewuñu, dara jotu leen. Ma ne ko dara jotu leen. Mu ne ma 66 rek, mag ñi bu njëkk kenn amul trois sax def ko 66, ay 9 ngay dégg. Ku ko ci mës a def 66 dee nga. Mu ne ma yow ay milliards, yow est-ce que juumoo li nga? Ma ne ko ay milliards laa la wax kay, waxuma la million, ay milliards laa la, milliards. Mu ne ma li taxoon ma ne sànq yaay sama sëriñ, man nekkatuma sa sëriñ, xam naa ko, parce que mag ñi xam Yàlla yëpp kenn mosu cee weesu 66. Yow nga ñëw jox ko say nit ay milliards ñu di ko liggéey dara. Ma ne ko leer ga laa tibb jaare ko fi gën a sedd, nga xamante ne léppam dafa sedd, mu yent Yàlla Muhammad. Mënatu la wax ak man. Bis boobu moo leen fi dajale tey. Muy ruuxu nabiyu Muhammad moo leen fi dajale tey. 19 845 bi Yàlla dee Yàlla, jalaal ji ak jamaal ji ñoo fi nekkoon, n'est-ce pas? Yàllaa nekk nële, jalaal ji di jaamu jamaal du woon, nekk ñu woon ñett wala? Kon lépp ci Allahu la rek, wala du loolu? 3 fois 66. 3 fois 66.
198.
Ah?
198.
180. Ñëw na wala ñëwul? Bi Yàlla namee toj ci ñett tombam yooyu noonu, lan la fi indi? Al adami yi muy doomu aadama. Wala Muhammad du doomu aadama? Mim adam del mim del ñaar du 45. Jël ko teg ko ca kanam, wax ma jël ko teg ko ca kanam laa nga dolli, wax ma dolli teg ko ca kanam. Kii dafa ñëw tegu, kii dafa war a ñëw teguwaat ci kanam. Ñaar la lay jox? 19 840. Ñëw na wala ñëwul? Man làmbatuma de, dama laa tegal sa baaraam. 1 plus 9 égale
10.
10 plus 8 égale 18 moo lay jox lan?
18.
Xayyu. Tur bi day dund. Ku koy liggéey da ngay dund ba yowmal xiyaam. Bu ñu foolee bëftu bi ba ñëpp dugg àjjana, du tee yow ci sa bopp sa leer day continuer di gën a màgg, di gën a egg ci xadaratu ilaahiya bi. Ndax fa am na beneen dund boo xamante ne bokkut ak dund bi ñu dund fii. Même bu ñu dekkee, am na beneen dund bu ñu war a dund bu bokkut ak dund bu ñu doon dund. Beneen façon dund la. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Kon loolu leer nañu. Waaye léegi 45 yooyu xanaa du moom mooy coow li. 66 moins de 45.
Hein?
21.
21. Kon d'accord nañ ne kon ci 66 lañ jëm ci Allah. Hein? 45 fois 21.
945.
945, xam nga mooy lan? Moom la ñu xamsatu siru xutbaaniya la. Xamsatu, xamal leen xamsatu.
Bëgg nañ ko xam de.
Xamsatu mooy juróomeelu maqaama bi. Mag ñi noonu lañ ko codé. Loolu code li ma la ay code la nag, mooy juróomeelu maqaama bi. Moom lañ suru xutbaaniya. Al xutbatu mooy ki nga xam ne moo toog ñëpp wër ko, mooy xutbu. Kii faj aajo yi mooy xutbu bi. Jamono jii ñu ne waa sallallahu ala Muhammad, ku ko xam ak ku ko xamut, ku bëgg ak ku bañ, ñoom la Yàlla def xutbaaniya bi. Lumière bi ñu yor mooy lumière xutbaaniya bi, moo ne ci digg bi. Lumière boobu mooy faj aajo yépp.
Wallaahi.
Ku xam ak ku xamut, ku gëm ak ku gëmut. Ndax li ci gën a neex, mag ñi dañu ne moo taxaw ci bisimilaay bihaa salaaman xayooman. Ñu ne déetawaay, monsieur ne ay waay bul wax tur bu waay, dimbali ma ngir Yàlla, maa ngi lay dégg de, li nga wax sa xel mi maa ngi koy dégg, dégg, waaye du ma tudd tur bi, ma tëb. 945 fois 21.
19 845.
Mat na wala matul?
Ankañ. Ankañ.
Kon kooku la ñuy wax xaayat. Léegi 945 fois 3.
2835.
2835, xam nga mooy lan? Hein? Mooy secret ba Yàlla joxoon yent Yàlla Suleymaan. Kon waa salalaaw ñu ngi ak moom. Ku la gis bëgg la te xamul li tax mu bëgg la. Wala wa xusira li Suleymaana junu, dañ koo topp wala topp ñu ko? Minal jinni wal jinne ak nit, topp nañ ko wala topp ñu ko? Waa salalaaw nit ak jinne ngi ci biir wala nekkuñu? Fa hum yuzauna. Xool leen aaya bi rek, ngeen xool waa salalaaw ak seen doxalin. Kon nguuru yent Yàlla Suleymaan dugg na ci biir loxo waa salalaaw ala Muhammad, ñu ngi ko téye te waxuñu, te mu ngi ci biir 19 845 bi, fa la ko suñu borom codé woon. Kon tey jii maqaama boobu lañ leen di jox, mooy maqaama Suleymaan bi suñu borom jëloon jox ko yent Yàlla Suleymaan, nguuram mu téye ko, war a doxal adduna bi. Moom kese moo téyewoon adduna bi di ko doxal, kenn neew fi, moom rek la ko Yàlla joxoon. Nit ak jinne ñëpp di dox ci nguuram. Tey jii seen 19 845 yi ngeen doon liggéey, tey jii ngeen war a jot taxawaay boobu noonu. Am na ñoo xam ne ñëw nañ, am na ñoo xam ne ñëwuñu, maaye ku ñëw ak ku ñëwut ñëpp a ci bokk yem. Képp koo xamante ne mës nga cee am benn per ci 19 845 bi, yaa nga ca biir. Yow mi ne ci biir nag, bu la neexee nag yaay branché ku nekkagul woon ci biir, ndax mën ngaa bokk ci biir daara ji te liggéeyoo 19 845. Kon ñi liggéey 19 845 ñoo ko moom. Santuma leen dara ngir sama intérêt bopp. Man lu ma leen sant ci yéen lay dellu si waat. Soxlaa lu ma leen dara. Lu ma leen sant lu rek ci yéen lay dellu si waat. Ak lu mu mën a doon ci yéen lay dellu si waat, yéen laa koy joxaat. Ba ma koy santaane du pour man, pour yéen la. Moo tax ma organiser leen ndogu bii, ndax turu Yàlla bi nekkul turu Yàlla bu ndaw, turu Yàlla bu mag la. Pour yéen ñi nga xam ne yéen a ko doon sikkar ak ñi ko sikkarul te war a ñëw, war a xéewlu ci ndogu lii, ndogu waa àjjana bii nga xam ne waa àjjana ñoo ko war a togg, defar ko ba mu baax, jox leen ko ngeen xéewloo ko. Kon xanaa kon loolu fayte na boor ci wa xusira li Suleymaana junuduhu minal jinni wal insi wa tayr fahum. Kon loolu jàll na, nañu dellu si waat, bu leen fàtte 45 bi de, te mooy zoxaal nag. Te 45 boobu naa la ci may benn affaire. Fu samedi jotee une heure nga liggéey xasbunallahu wa ni'mal wakiil 45, sallallahu ala Muhammad 45, wala yëpp bu ñu daje woon di la jéem a dégraté, ñoom ñëpp dañuy seey ba jeex. May naa leen boobu. Li ma xam du mbiru këyit, waxuma waxu fanatique, xam-xam laay wax te lu leer laay wax.
Mais ci heure bi rek nga koy liggéey, une heure, parce que une heure la Joal bi di génn. Samedi lay doon. Ñi xam buruj xam nañ li may wax baax. 945 fois 2. Foofu moom bu ma fa duggee, ah?
1890.
Foofu moom bu ma fay dugg ma siri di xam. Barki Yàlla, bu ma fay dugg muy xam. Ah? Xam nga loolu mooy lan? Summa afiidu min haysu afaada. Ku bañ dina ñëw, ku bañut dina ñëw, ku bëgg dana ñëw, ku bëggul dana ñëw, ku mu neex di nga ñëw, ku mu naqar di nga ñëw. Xelu leen ñëw balaa ñu leen a dàq ki yat. Salalaaw mooy njëriñ li. Salalaaw mooy njëriñ li de. Toog ba sa doom di jàpp sa loxo naan la: "Papa, maa ngi dem salalaaw, wala nañ dem ci salalaaw." Nga naan ko: "Waaye doom, yow moom kañ nga xam salalaaw?" Mu ne: "Moo ko xamee yàgg na de." Ma ne ko bi, nga ne ko bi mu judd, bi avant nga judd laa xam salalaaw. Mais man ñooñu ñoruñu ma. Ne: "Ah papa, man maa ngi dem waa salalaaw, man nit waa àjjana la, xanaa yow nit safara nga kon." Effectivement, képp koo xamante ne mënoo supporter waa sallallahu ala Muhammad, jàppal na yow nitu safara nga. Wax moo ko de, Yàlla moo ko wax. Yàlla moo ne: "Yéen waa salalaaw, ku leen mënta supporter nitu jahannama la. Buy dee ma di ko lakk." Te du tàqalikoo fitna fii ñu nekk ci àdduna. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaye jana daf ma ne nag: "Xanaa doo waxtaan ci Ousmane Sonko?" Ma ne ko: Ousmane Sonko, aw ma la may wax ci moom. La ma séqoon ak moom te wax ko suñu borom, def naa ko par loolu, paak naa ko. Xam nga lu ñuy wax paak? Balaa dara di xew, ñun lu ñu war def, def nañ ko. Te ba léegi résultat yi ñu ngi koy gis nag. Donte ne ku nekk di nga génn naan maa def lii, maa def lii, ñun suñu yoon new ci loolu. Ñun li ñu bëggoon wax nañ ko Yàlla, defe nañ ko ni ñu ko war defee. Loolu toog nañ jàpp suñu njàmbur, xippi di xool. Leen rek laa leen ci wax, xam nga mooy lan? Ku ne Ousmane Sonko sa tànk bi baaxut, bu subaa sa tànk am problème. Ku ko ne sa bopp bi metti na, bu subaa di nga am bopp bi metti. Loolu rek laa leen, dama leen ñamal rek ñun ci ñun lu ñu liggéey ñun. Loolu rek laa leen ci ñamal, ngeen teg, ngeen xool ba xam. Lu ko waaye xoole balaa at bee jeex suñu borom teg la ko. Lu ko waaye tuddee ci lu ñaaw balaa at bee jeex suñu borom teg la ko. Képp ku ko bëgg a faat da ngay faat. Un point trait. Aw ma lu ma ci yokk, aw ma lu ma ci wàññi. Soxlawu ma koo gis. Ruuxam bi may jàkkaarloo bis bu Yàlla sàkk, tëbb li ma neex ci moom, bàyyi ko mu dem, doy na ma sëkk. Bu mu gestu, bu mu tiit, bu mu ragal, te bu mu tooñ nag. Te dinaa la wax leen nag beneen mbir. Ñi monté seeni audio wala ñu monté seeni vidéo naan moom lañ bëgg a humilier, bu ci benn Sénégalais kaas, bàyyi leen ñu pare. Bu ñu defee li ñuy def ba pare, at boobu ba at ba ca topp, boo déggee diw dee na, bu subaa da ngay dégg diw dee na. Boo déggee diw feebar, bu subaa da ngay dégg diw paralysé na. Boo déggee diw accident, da ngay dégg diw lakk na. Noonu lañ koy toppee, di leen ko toppee ba ñu jeex tàkk. Parce que sirru bi nga xam ne moom la ñu imposé pour liggéey ko ca première convocation ba, boobu mooy sirru qudratul ilahi. Loolu du ma ko def n'importe qui, déedéet. Maa ko denc fii sama bërëb, toog dóoral ko sama bopp ba mu jeex, lonk ko fa ma ko lonk, bàyyi ko muy bandaalu nii. Bañaa ko sama ventilo sax du fay nii rek. Daa ko wax de, firi doom rek, xol buy féex rek, jàmm rek, xel mu dal rek. Naa ko kar fii, bu ñëwee après ma jaar fii, naa ko kar fii, kar ko. Mën na laa romb ba dem, nga ne: "Waaw, waa ji fu mu jaar ñëwagul ba léegi." Loolu moo lay dal. Leen li ci sama waa daara ñoo ko liggéey ca vendredi ba, du ma ko fàtte mukk. Ñoo ne: "Yow Yàlla, xam nga lu ñu soxla ci yow? Ousmane Sonko dañ bëgg altine mu ñibbi këram. Soxlawuñu leneen, loolu lañ soxla." Yéen a ko xoloo xooleen. Altine jot mu ñibbi këram. Ba léegi day ñibbi këram nag.
Wallaahi.
Ñi doon wax naan li fi amoon dootu fi amati, nañu teey, nañu delluwaat ginnaaw. Élection yi passé 2019 la, n'est-ce pas? Bi mu amee 2 semaines ba ma nekkee convergence, na ngeen wër vidéo yi ak date yi, ngeen xool, du ñàkk ngeen gis ko. Macky Sall, lan laa ko wax? Li ñu mën def nañ ko, li ñu xam wax nañ ko, waaye da ngaa contaminé sa mandat ba ba ngay wàcc ci fitna ngay nekk, doo am jàmm. Loolu yaakaar naa ñëpp dégg nañ. Boobu léegi dafa jóge ci fitna, lu mu jóge dal ca la ca des. Xam nga lu ko waral? Ba may toog di ñaan Yàlla naan ko nguur si daf maa neex, damaa bëgg nga def ko buur.
Boobu bakkan buy dund ci kaw suuf di ko xalaat amut. Maa ñaan Yàlla sunu borom def ko buur. Lu sotti nag am borom li jëntewu ma man sama amour laa seet, li ma bëgg laa wax, def naa ko. Point trait, ku nekk na dem yoonam. Sonko li ma bëgg ci moom du ma ko wax, dama koy jëf, dañuy xëy rek yem ci. Leer na, un point trait. Léegi ñaata nga am fële? Mille mille 1890.
1890.
Ay waay ndeysaan. Su ma afidoo min xay sa afada naas, kooku leer na. Gis ngeen liñ suñu borom may foofu noonu. Walwali ku mu neex da ngay dikk, ku mu naqar da ngay dikk, ku bañ da ngay dikk, ku bañ da ku bëgg da ngay dikk. Te képp ku ñu critiquer Yàlla teg la mbugal. Ñun waa Salalaaw, ku ñu critiquer Yàlla teg la mbugal, ku ñu ne dangaa soof Yàlla teg la mbugal, koo xam ne xool nga ne neexuñu la Yàlla teg la mbugal, ak koo mën a doon, même boo bokkoon ci biir daara ji, boo bokkoon ci biir daara ji mel na Boeing 504, nga dem ba mu yàgg di xulle ba seytaane mën la, boo yëkkatee benn kàddu bu ñaaw teg ko ci waa sallallahu ala Muhammad, dañ lay dégradé pare yàq sa àdduna. Du man maa ko wax de, maanaam waxu Yàlla laa lay wax, Yàlla li mu wax laa lay wax. Yàlla bokkoon naa bokkatuma lijjantiwu ko, moom ku bokk rek la waxal moom. Moom dafa noonu ki bokk man maa la garanti, bokkoon naa bokkatuma, kon am nga droit demal. Boo demee ki la garde, ki la doon garde moom nga fay fekkaat rek, day rëq sa digg ba nga nooy bàyyi la nga dem. Léegi nag nga ne ñaata? Dix mille
1890.
1890.
10.
Dolil ma ci 45. 45 yële yi nga xam ne moo waral coow bi.
1935.
Ñaata?
1935.
Monsieur, loo xam ci loolu? Nee na day jàng alxuraan. Hein? Doo ci wax? Hein? Am na benn waa joo xam ne benn pël bu ne ci biir nee na ma su ma xamoon même bu ma doon rey lu tee xam naa ko ba pare. Ma ne ko oto bi na dëkk ci paan de. Mu ne ma na ma rey laa wax. Waaye kii man laalu ma ko, man dama koo xam rek, xam rek laa ko def. Mu commencé maa indil nattu nii. Ma ne ko ah waaw, danga koo xamal lu ko kenn xamalul nag. Waaw, danga koo xamal lu ko kenn xamalul. Du kon loolu gis nga fi mu jaar yëpp, yooyu ay maqaamaat la. Am na yeneen yu nekk ci biir yoo xam ne mën naa ko tudd mais du ma ko tudd, mais damay yéeg ci xaayatu bi rek, muy 19 845. Moom la ñuy wax nuqtatul kamal. 33 araf la. Pour ma wan la ci Allahu la jóge. 33 araf la. Astafurlah, 45 araf la. Tomb yi moom du ma fi nekk naan benn ñaar, dem leen ngeen wàññi ji. Du ngeen ko gis sax bu matee noonu ba ngeen di gis tomb yi di ko wàññi. Gars yi nag xam naa nañ dem. Gars yi xam nga nuñ koy wooyee? Bi say xara lañ koy wooyee, tuddul bi say xara. Ñi naan ismul kabir, déedéet, mu ngi tudd nuqtatul kamal. Dama la dans le monde entier ku dégg muy wax baatu nuqtatul kamal ci Bachir la ko déggee, sëriñ ak ñëpp ci boppam. Leer na. Keroog xaw tuuti ma dugal ko ci daara ji nag. Déggal ki ren fii, dégg nga kee moom dënnam rëcc na, dugal ci daara ji rek dënn bi rëcc te duggagul nag. Sallallahu ala Muhammad mos. Kon ñun waa sallallahu ala Muhammad jàpp nañ fu dëgër, téye nañ fu dëgër te duñ ko bàyyi ba yowmal xiyaamatul akbar. Kurus gii ki ma ko jox, dama bëgg yéen ñëpp kenn ku ci nekk na nga ko defal ñetti peru sallallahu ala Muhammad, ngeen ñaanal ko Yàlla li mu bëgg ak li mu yéene ak li muy dox, Yàlla na ko suñu borom defal ndam ak sutura. Moo kurusu junni bi nekk ci biir ka ma ko jox, suñu borom defal ko ndam ak tawfiix ak sutura, lépp lu mu dugg rek Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Yéen ñi fi ñëwit Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñuy gën di bëgg yenent bi, ñuy gën di wóolu yenent bi, ñuy gën di yaakaar yent bi, ànd ak yent bi rek ba yowmal xiyaamatu akbar. Xam nga la moo tax ma bëgg leen? Xam nga la moo tax ma bëgg leen? Ndax kenn ku ci nekk su ma la xoolee benn lumière rek laay gis.
Gis nga nit da ngay weex baa nga ñuul. Te man yéen lumière yi ma gis ci yéen yëpp benn lumière kese la, muy lumière yenent bi. Ku leen xam tey nitu Yàlla daf leen di teral. Fa isa ataakumu dayf fa akramahu. Su amee gan nanga ko teral. Sëñ Saliou daa am loo bëgg a wax.
Waaw, ku baax. Bàyyi faay ba la tëngëj borom tànk bi. Donte ko xamul ne woon tànkam feera ca nekk. Waaye lépp loo ko ñaanal gis na ko. Kii moo la ko jox di si di ko yeesloo. Baye Fall.
Est-ce que.
Waaw, nee na kii daal laa bëgg a andil sa kilifa gi cadeau. Waaw, maanaam gën a see yeesloo.
Yàlla na nga mel ne 2 heures ak 3 heures.
Ndeysaan.
Ne Siré joxoon na ma fi montre bu rafet nag, genre bii la. Montre boobu sama wet rek laa koy teg nag ndeysaan. Waaye xam nga man nag
Ndeysaan.
Ah waaw, moom ñaari montre ba duñ wax ne sëñ bi moom affaire booy disco lay def. Ah ah ah, daa yéeme de. La waaja waxoon rek ma dem Màkka di photo di envoyé benn waaye ne yéen seen sëriñ bi sinap rek lay def. Xanaa moom demul pour aji ji. Man leen dafa bàyyi leen ko bu leen ko wax dara. Maa ko diggee woon, n'est-ce pas? Maa ngi dem mais mag yéen yéene ànd. Du ma fa def lu ngeen gisul, du ma fa wax lu ngeen déggut, fu ma toll di ngeen ko xam. Moo tax bi may wër kaaba gi sax direct laa ko def. Yenn yi dama ko doon photo direct muy envoyé di dem, ñuy xam fi ma toll. Xam nga foofu ànd ak sa 100 franc dem bay laal kaaba gi, ànd ak sa xel di photo di téye sa vidéo, loolu yombul de. Ak foofu buuxante bi nu mu méttee ak coono ga ca ne. Man ba may dem bay laal kaaba gi, xolal maa ngi sama portable nii, ba may teg sama loxo ci kaaba gi di ñaan Yàlla, maa ngi sama portable, dara ñoruma fa. Yàlla doyoo ma ko foofu dara, moo ma invité. Man soxla ma woon Yàlla de, Yàlla moo ma soxla woo ma ne ma waxal loo bëgg. Ma ne ko man sama àdduna leen rek laa bëgg, li waa sallallahu ala Muhammad bëgg rek laa bëgg. Jeex na, man soxla boobu laa am, xaw ma leen benn soxla. Lan laa fay ñaan Yàlla leneen? Invité nga ma, ñëw naa, waxal sa soxla. Man leen fajal aajo waa sallallahu, muy bëgg gi ñu bëgg yenent bi rek nga nangul leen, muy gën di bér. Mbootum salalaaw gën a tas dans le monde entier, jeex na tàkk. Wax ma Yàlla may ma mbubb, may ma tubay, mbubb ak tubay du ma dem wut téyër mu ñëwal ma, may ma daal du ma dem jiwut sama xaay ma dem jënd ji daal. Li nga mënal sa bopp Yàlla du la ko defal. Yàlla may ma xaalis, may ma xaalis te nga mën a jaar fii dem liggéey ji, Yàlla jox am xaalis nga tax ne Yàlla may ma xaalis, Yàlla du la may dara. Bokkut ak nag saafara xaalis am na de. Waaw, saafara xaalis. Li ma gën a jaaxal moom góor ñi moom lii moom boo ko tuddee dañuy kontaan. Waaw, luy neexal kër gi dañuy ree, boo nee xaalis ñu ree. Ñaari daal fonk nañ ko lool. Waaye sirru xaalis nag, sirru xaalis, képp koo xamante ne da nga bëgg di dépenser chaque jour 50 000, 50 000, kan la fi dépense am mat chaque jour 50 000 ci yéen ñi? Amu fi de. Hein? Kan la fi dépense am mat 10 000 francs par jour? Am na fi? Amu fi. 5 000 francs? Ah, romb nga 10 000?
10 000 romb naa. 10 000 romb naa.
10 000 romb nga ko.
Waaw.
De borom dépense 10 000. Léegi nag dama leen di jox loo xamante ne chaque jour, chaque jour sunu borom dina la jox 50 000 yoo defee dépense. Ginnaaw bi nga jàngee Faatiha, muslu ci seytaane, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Bokk tak siru àjjana ba de, bi beneen la. Allahu laa ilaha illallah say jëkka ziisun iyyaka na'budu ya Allah wa iyyaka nasta'in sallallahu ala Muhammad.
12 000. Ak masira la ko.
Dëgg la waay.
Ah.
Soppa yonent bi rëddal ma loolu man.
Ah.
Soppa yonent bi rëddal moo kat silmaxa ngay wax.
Waaw, dinañ la ko rëddal de.
Ah, rëddal ba mu dëgër.
Allahu laa ilaha illa Allah. Leer na. Say jëkk ziisu iyaaka naabudu ya Allah wa iyaaka nastain sallallahu ala Muhammad. Dafa diis de. Ma wàññi ko. Ah, ba premier surno bi la. Mën nga ko bind 12 000, eggale faatiha bi, sungufu or, sungufu xaalis. Loolu pour diwu kese la. Booy sikkar, jàngal faatiha ba egg ci iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin, nga def allahu laa ilaha illallah yaa say jëkk si sun allah, waxuma laa ilaha illa allahu laa ilaha illallah yaa say jëkk si sun allahu laa ilaha illallah yaa say jëkk si sun. Ñaata nga koy def? Def ko 7000 la yem ci 7000. Bis bu Yàlla sàkk kër gi day gën a neex. Waaye nag boo paree ci loolu, da ngay jàng sootu Xuraysh 70 fois. Kër gi day gën a neex, dépense bi doo xam fu muy jóge, di gën a xumb, di gën a dagan, affaire yi gën a dox. Say jàkka moom, ku bëgg a doon patron moom dee ko sikkar. Waaye nag na ngeen ko moytandiku, ci amul ndigal normal ba laal ko da ngay gaañu de, dafa dangereux. Ndax sirru la ci biir sirru faatee yi. Am na ko doon wax naan est-ce que say jàkka nekkul jinne yu kenn xamut? Ma ne ko ah, tur boo gis am na jinne bi, tur boo gis am na rawaan, mais lii sirru la ba talsam la bu ñu génnee ci biir faatixatul kitaab. Bu dee Chamxaroos ñu ne jinne la carrément, mais say jàkka moom ci biir ismullaahil azam yi faatixatul kitaab ca la bokk. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom laa leen di may tout court. Li ci def nag, yéen toog leen, ngeen jël seen temps, ngeen waxtaan. Ñoom Cheikh Ibrahima ñooñu ak ñoom Cheikh Toba dinañ fi def waxtaan léegi, def seen direct ak yu ni mel. Kon ma bàyyi leen ngeen fas loolu. Borom montre bii daal, yàlla na sa lépp di mel ne di entre 1 heure ak midi ci barki yent bi. Képp koo xam ne yaa nga yëg ci sa yaram loo xam ne naka sul noonu la, del jàng tabat yadaa, ji ko koo moccee baax na lool. Tabat yadaa day alak jàngoro. Tabat yadaa, li ma ci xam ci liy defar, li ma ci xam ci liy yàq, tabat yadaa am na ci benn baat bu kon ñetti baat a ngi nii ci biir tabat yadaa. Képp ko torox ci àdduna moo la toroxal. Du ma ko tudd ndax damay bañ tudd ko nit ñi dégg ko dem def ko, mais ñetti baat yii, bis boo bindee tur nit ba effacé ko, ñetti baat yii na sëriñ sépp daje. Li fekk mënuñu dajale pépp suuf yi nga fekkee woon, mënatuñ ci seen mbir dara, torox rek. Buñ la joxee 10 millions léegi léegi léegi, balaa mu mat 5 secondes nga laaj 10 millions yi fan la dugg. Mooy la ma daloon Assane ca la ma doon wax, waaye xaalis ja ma joxoon, xaalis jàmbur ya ma ko boole doon jëndi sarax, mu yóbbu lépp. Man damaa toog di demander sax, ma ne ko waa mais yow affaire bi du mu demee nii? Mu ne ah sëñ bi de, man loolu mooy sama problème, moo tax ma bëgg nga ñaanal ma. Ma ne ko ki moom loolu, demal nga xooli ji ko, kooku alal bi lewut de, xoolaat leen ko bu baax, alal bi day tàkk. Ci la ma wax ne ma am na immeuble boo xam ne sax bu nekk foo xamante ne moom moo ko moom, mais immeuble boobu chaque 2 jours 3 jours nga dégg fa catastrophe, nit ku daanu dee wala ko xaru foofu. Ma ne ko yaa quelque am na lu xew de, xaalis bi ñëw dugg ci xaalis jàmbur yi ma yor nii war cee def sarax, xaalis bi mel na lu ñu taal naaw. Non, lii am na lu xew, lii du caaxaan. Kon nag bàyyi leen loolu xel bu baax. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim.